Waaw, jërëjëf. Ñoo ngi tudd Khadim Dieng, nekk le coordonnateur du collectif des associations des personnes en situation de handicap du département de Diourbel. Waaw, tey dañu daje fii au niveau du service départemental de l'action sociale bu Diourbel ngir célébrer journée bi nga xamante ni mooy journée 3 décembre. 3 décembre nag, bu ñu ko waxee, mooy la journée internationale voire mondiale des personnes en situation de handicap. Mooy journée bi nga xamante ni ci àdduna bi yëpp dañ ko jagleel ñi nga xamante ni ñoo yore laago. Comme ni nga xamante ni noonu ngay dégg ñu naan journée mondiale de la femme, journée mondiale de l'enfant, journée mondiale, journée mondiale, dafa am également journée internationale des personnes vivant avec handicap, muy journée bi nga xamante ni moom lañ jagleel way laago yi ci àdduna bi yëpp. Way laago nag dafa yaatu. Am na li ñuy wax handicap moteur, maanaam koo xamante ni loxoom dafa am problème wala tànkam am problème wala ay cëram am problème. Am na lu ñuy wax handicap visuel, koo xam ne ay bëtam dafa am jafe-jafe. Am na lu ñuy wax également les handicaps lépreux. Am na aussi li nga xamante ni mooy les albinos, les sourds-muets ak les malades mentaux. Ñoom ñëpp dañu bokk ci couche handicapée. Loolu la ñu ñëw tey pour célébrer ko fii, ànd ak association yi nga xam ne ñoo ëmb collectif bi. Tey à ma gauche am naa la présidente section féminine, muy Koura Gningue. Nous avons également le responsable de la commune de Ndindi, di Serigne Tine. Également nous avons le responsable des handicapés visuels, di Baye Ngagne Tine, et également le responsable des lépreux, muy Baye Paté. Tey ñoo fi daje woon pour célébrer cette journée. Voilà, ni ñu fas yéene màggale bis bi mooy fexe toog, daje, sottante xalaat, waxtaan, développer thème bi nga xamante ni moom la Nations Unies décliné cette année-ci, pour xool thème boobu nan la ñuy mën a fexe ba mu am effet ci personnes handicapées yi. Parce que boo xoolee, chaque année day am thème boo xamante ni moom la Nations Unies di décliné, mu nekk un thème universel. Maintenant, pour cette année, dañu génne benn thème: s'engager à bâtir une société plus inclusive pour que toutes et tous peuvent mettre en œuvre leur capacité. Maanaam nan la ñuy fexe ba àndandoo, booloo ba mën a tabax benn société boo xamante ni day doon société boo xam ne day ëmb ñëpp, boole ñëpp, woy laago yi sentir ci seen bopp comme ni nga xamante ni noonu la ci ñi nga xamante ni ñoom lañ tuddee valide, nga xamante ni jàpp nañ ne xaj na ñooñu amuñu laago wala seen laago demewul noonu, yëgi seen bopp ci société bi. Nan la ñuy fexe ba tabax société boo xamante ni way laago yi dañ ciy yëg seen bopp comme ni ci ñeneen ñi yëge seen bopp? Non seulement dañuy fexe ba way laago yi seen capacité, seen i performance, seen xam-xam ak seen mën-mën, ñu mën ko mettre en œuvre, mën koo jariñoo, mën a jariñ askan wi, ñëpp mën ci jariñoo. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaane tey, moo tax ñu daje fi ci journée 3 décembre tey bii nii.
Waaw, man maa jiite jigéen ñi nekk fii. Waaw, loolu moom ba ma si laajee dinaa ci sawar, ndaxte loolu dañ koy dund toujours. Waaw, dañuy dund jafe-jafe yoo xamante ne bi ci wàllu transport bi la, di dund jafe-jafe yoo xamante ne ci wàllu formation yi la, ndax ñun section féminine bi soxla nañ ay formation yoo xamante ne bi dinañu permettre fi ñu société bi di xoole ñu bañ a cee gisee noonu suñu bopp. Ndax nit ki su fekkee ne yow mi ngi lay xoolee ci benn point, yow nga dépassé point boobu di dox ay jéego pour bëgg a moom sa àq ak sa yelleef, bu yàggee xëy na gis-gis yooyu dina xaw a fulu ci seen kanam. Mais bu fekkee ñu ngi lay xoolee ci benn point di la fa gis toujours rek, dañuy jàpp ne loolu rek moo war a nekk, te dañoo am fu ñu jóge te am fu ñu bëgg a egg. Ñuy ñaan di lancer appel ñi nga xamante ni ñoo yor transport bi fii ci Diourbel, ñu gën nu koy yombalal, ndaxte oto yi dañuy romb, yow nga di leen arrêté, ñoom seen yàkkamti ak seen bëgg a dem day tax sax du ñu taxaw, ndax dañ naan yéeg bi day yéex wala ñii dañuy yàggal, te loolu yëpp mënoon naa ñàkk, ndax ñu ci société bi lañ bokk. Ndax am na ñoo xamante ni bii ay chaise roulante lañ yor, seen yéeg gaawut. Am na ñu yore ay béquet. Li ma ciy dolli tamit mooy ñi nga xamante ni mooy établissement yi ci dëkk bi ak structure yi nga xamante ne ñoo ngi koy soxla, ndax luñ ci soxla ñu ne dem ci benn bërëb boo xamante ne wàllum kayit lañ fay lijjanti, dañuy am problème, ndaxte day yéeg bi ak wàcc bi, ndax ay escalier lañ am, amuñu ay rampe, amuñu ascenseur yu mën a yéeg. Da ngay obligé wàcc sa chaise roulante, rampe ba dugg ci biir. Boo fa fekkee ko am yërmande, mu accueillir la. Soo fa fekkee ko amu yërmande, day defe ne toujours nit ñi dañuy yalwaan, te ñun dépassé nañu foofu. Ndax da ngay dem ci kër kilifa sax fas yi di ko wax sa doléance pour bëgg loo liggéey wala formation boo jàpp, dan lay jàpp ne yow mi da nga yalwaan, ba tax gëdd ban la war a jox duñ la ko jox. Te ñun dépassé nañu foofu, ndax fi mu ne nii dañoo bëgg a yëg suñu bopp nag ci société bi. Soxla nañ suñuy formation di yéeg ak a wàcc, di lijjanti suñuy kayit. Kon nañu jàppale ci bërëb boobu. Waaw.
Nañu ci jàppale. Ah, am na ci ñoo xam ne nag ñu ngi ciy dox ay jéego. Waaw, ndax temps yi rek génn nañ ci indi formation yoo xamante ni bii président Dame Diop moo nu ko jagleeloon. Waaw, moo nu ko dag jagleel, fayal ñu ko ba ku ci nekk. Ñun jigéen ñi, am na ci ñoo xam ne formé nañ leen ba pare, coiffure bi formé nañ leen, céréale bi formé nañ leen, te loolu à grâce Dame Diop. Waaw, loolu moom nee na dinañ ci ñëw, ndax dafa ànd ak suivi ak financement, ñoo ngi koy xaar. Mais ñu ngi gërëm nag particulièrement Omar Diop, ndax jàppale nañu ci bari yu ci bari nag, ndax suñu association bi xëy na am na sooxe, waaye moom li ñu waroon a liggéey ñun ci association bi, moom day obligé di ko booleeg liggéeyam. Fu loo xamante ni bii gis na ko muy njariñu handicapé yi, dina la bind, dina la woo ne la ñëwal bénéficié wu. Te loolu yëpp mbaaxam la, ndax bu yemoon ci service am tamit, ñu yem ci suñu association li mu war a liggéey, su sooxee it suñu kii lay doon, suñu defet lay doon. Waaye moom toujours mi ngi bëgg rek lu yëkkati handicapé yi. Ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk liggéeyam. Li ñu wax ne ci problème appareillage yi dal na suñu benn membre, ma nga nee ca kees, mënut a fexe ba ñëw, te dafa demoon rek di defari appareil, ndax ay appareil mooy nit, ndax ñaari tànk yëpp am problème. Waaye dafa dem ba kees, oto yi tëj ko fa, mënut a ñëw fekk si lii. Léegi la ma woo, te loolu yëpp jafe-jafe la. Suñu defaroon formation, ñu am centre appareillage fii, xëy na loolu du am problème, muy dem fii ba kees ba oto yi di ko fa tëj. Waaw, ñu ngi lay dimbali nag, waaye bu doolee ñu jël.